Soxna Aysa ne yonante bi daa déggoon ñaar ñu nekk ci bunt bi, seen kàddu xumb lool, kenn ki di liwaay moroom mi naa ko ay waay ji li ma la ameel wàññil ma ci nangam, wàññil ma ci nangam. Kooko di waat naa ko, waat naa ci Yàlla du ma la ci wàññil dara dara. Yonante bi génn li waaw, ana kooku waat naa du ma la defal nangam, ana ki waat ci Yàlla naa ko du ma la defal nangam lu baax loolu. Kooko ne man miya, waaye nag tuub naa ko de, lu mu bëgg rek nga jël, lu mu bëgg ci ma defal ko ko rek ci lu baax, léegi nangu naa ko nu mu ko bëgg rek. Waxan Abil Abbas Sahl ibni Saadin as-Sa'idi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam balaghahu jotoon na ko ne anna bani Amr ibni Awfin kaana amoon na benn seen diggante sharun ay fa xaraja te génn rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuslihu di defare baynahum seen diggante fi unaasin ci biir ay nit maa xaw ñu ànd ak moom. Fa xubisati téyeef rasulullahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam waxaanat te teew asalaatu julli ga. Fa jaati dikk Bilaal Bilaal ila Abi Bakrin radiyallahu anhuma fa qaala mu ne ko yaa Aba Bakrin inna rasulallahi naka yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xad xubisa téyeef na ko waxaanat te jot na mooy teew na asalaatu julli gi. Fa hal laka ndax ñeel na la anta umma nga jiite annaasa nit ñi? Xaala mu ne ko naam waaw inchita ndeem soob na la. Fa aqaamati taxawal Bilaalul Bilaal asalaatu julli ga. Wa taqaddamata jiitu Abu Bakrin Abu Bakar fa kabbarate mu kabbar wa kabbarate kabbar annaasu nit ña. Wa jaatu dikk rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yem si di dox fi suufoo fi ca sàppe ya xataa qaam ba mu taxaw fi saf fi ca sàppe sa. Fa axasat tàmbali annaasu nit ña fi tasfiixi ci tàccu. Wa kaana te fekk na nekkoon na Abu Bakarin radiyallahu anhu laa yaltafitu du geestu fi salaatihi julleem nga. Fa lamma aksara ba bari lee annaasu nit ñi ak tasfiixa tàccu ga iltafata mu door a geestu. Fa ida rasulullahi am ti lu ma yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga noonu. Fa ashaara te junji ilayhi jëm ci moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'muruhu di ko digal an yusalliya mu julli. Fa rafaxate yëkkati Abu Bakarin radiyallahu anhu yadahu loxoom fa xamidate mu sant Allah Yàlla wa rajaxate mu delloo alqahqara doxe gannaaw waraaxoo ci gannaawam xataa qaam ba mu taxaw fi safi ca sàppe sa. Fa taqaddama te jiitu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa sallaati mu julli linnaas ñel nit ña. Fa lamma faraxa ba mu noppee aqbala mu dëgmal xala naas ci nit ñi fa xaala mu ne leen ayyuhan naas yéen nit ñi maa lakum ana leen ñeel maa lu tax yéen xiina naabakum ci waxtu mu leen jotee shay'un dara fi salaati julli ga axastum tàmbali ngeen fi tasfiixi ci tàccu. Innama tasfiixu naka tàccu li nisaay ñeel na jigéen ña. Man naa ba koo xam ne jotati na ko shay'un dara fi salaati julleem nga fal yaqul na wax subhanallah fa innahu naka moom laa yasmahu du ko dégg ahadun kenn xiina yaqul ci waxtu mu wax subhanallah ilal tafatu ndare mu geestu. Yaa Aba Bakrin maa manaaka lan moo la tere an tusalliya nga julli bi naas ak nit ñi xiina ashartu ci waxtu ma junjee ilayka jëm ci yow. Fa xaala te wax Abu Bakrin maakaana nekkut yambax yi di yell libni Abi Quhaafata ñeel doomi Abi Quhaafata ji an yusalliya mu jullee bi naas ak nit ñi bayna yaday rasulillah ci diggante yaari loxo yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muttafaqun alayhi. Maanaa xubisa maanaam xubisa nag mooy am sa kooku téye nañ ko li yadiifoohu ngir ñu ganale ko. Hadis boobu daa xaw a gudd. Ku ñu wax Abul Abbas ci dàkkental mu tudd Sahl ibnu Saad moo yonante bi day daa déggoon ne Banu Amr dañu amante woon ay dox seen diggante. Yonante bi ne naa dem defare leen am ñum àndal ci ay nit. Kon dañoo ñu di ko téye na di ko ganale. Julli jot nag Bilaal ñëw ci Abubakar ne ko Abubakar te nga ñëw jiite ndax yonante bi day dañ koo téye di ko ganale foofee mu demoon di defare ñooña, te nga jiite nit ñi. Ne ko ay ca bismillah. Bilaal daal di liqaam, Abubakar daal di kabar, nit ñi kabar.
Naka ñu tàmbalee julli, yonante bi daal di ñëw di dox ci sàppe yi ba taxaw ca sàppe sa. Nit ñi tàmbalee tàccu, Abubakar di ko wan ne ko yonante bi ñëw na. Waaye Abubakar moom bu ma saa tàmbalee julli daawul nangoo geestu. Ba tàcc yi bare nag mu door a geestu. Naka mu geestu rek gis yonante bi, mu daal di yëkkati loxoom moom Abubakar sant Yàlla, daal doxe ci gannaaw ndànk ndànk nag, bañ a wan xibla gannaaw, maanaam bañ a mooy xibla, doxe gannaaw rek ba taxaw ca sàppe sa. Yonante bi nag jiitu daal di jiite mbooloo ma. Ba yonante bi jiitee ba noppi nag mu ne nit ñi: lu tax bu ngeen yëgee ci julli gi dara lu ngeen bëgg a xamle ngeen di tàccu? Loolu jigéen a koy def. Ku ci julleeti ba am lu mu bëgg a wax te mënu ko wax ndax julli ga, day wax subhanallah. Ku ko dégg rek mu wax subhanallah dana ko geesu ba xam lu xew. Daal di wax Abubakar: lu tax ma junj la ne la wéyal rek jiite te defoo ko, xanaa daal deltu gannaaw? Mu ne ko: ah, man ñeme na maa jiite nit ñi te nga nekk fi, yonent bi nekk fi, doomi Abu Quhaafa te ji di jiite nit ñi, wala de xelam xalaatu ko.
Nee nañu daañu dégg ci addis boobu defare ay nit ñoo amee solo, ndax moo taxoon yonante bi dem ba bawoo julli nekk fa woon, Abubakar di bëgg a jiite. Kon defare diggante nit ñi, fexe ba ñëpp doon benn, bokk kenn kàddu, lu bari ngëneel la. Ba tey dégg nañ ci addis bi ni Abubakar gëne mboolem saxaaba ya. Ba tey dégg nañ ci ne ku am xéewal bu wees sant Yàlla, loolu taamu la ci yow, doonte sax boobu ngaa nekk ci julli. Ba tey dégg nañ ci ne bu dee julli bu mënta ñàkk geestu geestu xam loolu moo ko waral, dara nekku ca. Ba tey dégg nañ ci ne boo dee julli jëf ci julli ga lu bokk ci julli waaye bariwut du wàññi dara, ndax deltu gannaaw ga Abubakar doxe gannaaw ba ca sàppe sa bàyyi yonent bi jiite, dox googee doxe gannaaw googee bokkul ci julli te wàññiwul dara ci julli ga.
Baabu fadli daafatil muslimina, li mooy buntu ngëneelal way lompañi jullit ñi, maanaam way doye di jullit ñi, wal fuqaraay ak way ñàkk ña, wal xaamiliina ak way giim ña, maanaam ñi nga xam ne siiwuñu. Te wax ci bunt bi jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo ci néew doole, amuñu wërsëg mbaa daraja juñ leen di fonke, niñ mën a amee solo fa Yàlla wuuteeg niñ mel fi nit ñi. Qaala Allahu taala: wasbir, téewal nafsaka sa bakkan, mahal lazina ànd ak gaay nga xam ne yedd xoona danañu woo rabbahum seen boroom bil xadaati ci suba ga, wal xashi ak ngoon ga, yuridoona mbir moom dañoo namm rek wacca xoo jëmam ja. Wala taxadu te bu jéggi mukk xay naak sa ñaari bët anhum walis ñoom. Wala taxadu ay naak anhum mooy ay laa yu jaawis nazaruka ila xayrihim. Yàlla waxoon na ku baax ki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi nga xam ne Yàllaa leen baaxee ñu sax ci di ko jaamu di ko ñaan suba ngoon, xëy na seen melaw saahir mënees naa bañ a sawar ci ànd ak ñoom ca nañ mel ci zahir, waaye na yow muñal téye sa bakkan ànd ak ñoom, bu tàqalikoo ñoom, ndax ñoom Yàlla rek lañu bëgg. Lu yàgg-yàgg bu nekkut say bët di xool keneen mbaa leneen leen fi bàyyi. Kon mu nga ca saaru Kahfu laaya ba tolloog 28. Xan Xaarisata bni Wahbin radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu alaa uxbirukum, ndax duma leen xibaar bi ahlil jannati ci waa ajana? Noo ñu ko ah kay. Mu ne kullu daifin mooy jëpp aji doyadi, mutadaxafin ku di kuñ doyadal. Boo xoolee saraa bi mu naa kullu daifin mooy ay nafsuhu daifatun li tawaaduhihi Wa du'fi xaalihi fi dunya. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam mutadaxafin bi fatxil hayni al mushaddadati ay yastadxifuhu nnaasu wa yaxtaqiruunahu wa yaftaxiruuna alayhi. Mutadaxaf ku ñu doyadal mooy koo xam nit ñi dañ koy doyadal di ko xeeb di damu ci kawam, mooy mutadaxaf. Balaa na ku mel nii law aqsama doonte giñoon na xallaahi ci Yàlla la abarrahu kon mu dëggalal ko. Alaa uxbirukum ndax duma leen xibaar bi ahli naari ci ñooñ sawara, ne leen kullu otullin mooy jëpp waay ju jàgg, jawwaasin ku di ab siid, ku di siide waa kon maanaam koo xam ne daal day xër ci dajale te du nangu dara génn. Dana ko firi léegi ci saraa bi. Mustakbirin kuy aji rëylu. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ku ñu wax Xaarisata Ibnu Wahb moo ne dégg na yonente bi mu ne téema leen a wax waa àjjana ñee dem àjjana. Ne ñu ne ko waa wax nu ko kay, mu ne leen
Jullit boo gis moo dëggu ci njulit, waaye nag néewle néew doole ci wàllu àdduna.
Jullit ñi sax xëy na ñu koy xeeb ak doyadal damu ci kawam. Kookee day ku réy la fa Yàlla ba su ne woon Yàlla waat naa na nga def nangam, mel ne ku dogu ci Yàlla rek ci ne Yàlla def nangam, Yàlla topp ko ci mbaaxam ba def loolee. La abarrahu kon mu dëggalal ko. Daa bu wax law xalafa yaminan tamaxan fi karamillaahi bi ibraarihi la abarra qasamahu bi xusuli dalik. Mu ne nag téema leen wax itam waa sawara, mais ñu ne ko waaw wax nu ko kay, mu ne leen koo gis muy ku jàgg jàgg ku xër ci dajale alal te lu mu dajale du nangu dara génn, di réew rek ci kaw nit ñi, kooku day mooy ku nar a dem sawara. Alxutullu alxaliilu mooy aji talja, aljaafi ji aji bëcc ngéere. Wal jawaazu bi fathil jiimi wa tashdidil waawi wa bi zaayi al mujamati wa huwa moom aljamoohu mooy dajalekat ba, almanoohu kat it aayaa kon ku xëy ci dajale te aay loolu du nangu dara génn mooy aljawaazu. Waqiila waxees na ne ab daxmu mooy aji rëy, al muxtaalu jëy aji puukarewu fii misiyati yi ci doxinam. Waqiila waxees na ne alqasiiru mooy aji gàtt, al batinu koy aji rëy biir. Firi mu njëkk mi am na ñu ko wax, am na ñu ne mooy waaju rëy ci wax ne buy dox day daagoo ko puukarewu, am ñu ne mooy ku gàtt ne fëtax biir ba rëy. Waxan Abil Abbas Sahl ibni Saadin as-Sa'idi radiyallahu anhu qaala marra romboon na rajulun waay ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa qaala mu wax li rajulin ñel waay li rajulin hindaxoo juj nekk na fa moom jaay suñ judi aji toog, ne ko maa ra'yuka luy sa xalaat fii haasa ci kii? Fa qaala mu ne ko rajulun waay la min ashrafi naas ju bokk ci notaabal nit ñi, way teddi nit ñi. Xaasaa kii wallaahi giñ naa ci Yàlla xariyun aj yeyoo la in xataba ndem labat na an yun kaxa bu dee fi ko may soxna, wa in shafaxa ndem tinoo na dana yeyoo an yu shafaxa bu dee fi nangu am tinoom. Fa sakata te noppi rasulullahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Suma mara topp romb rajulun waay aaxaru kaneen, fa qaal te wax la ñeel ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ra'yuka luy sa xalaat nag fii haasa ci kii? Fa qaala mu ne ko yaa rasulallahi haasa kii rajulun waay la min fuqaraa'il muslimina ji bokk ci way ñàkki jullit ñi. Haasa kii xariyun aj yeyoo la in xataba ndem labat na an laa yunkaxa bu defu ko may soxna, wa in shafaxa ndem tinoo na dana yeyoo an laa yu shafaxa bu deful nangu tinoom, wa in qaala ndem wax na dana yeyoo an laa yusmaxa bu deful déglu li qawlihi ñeel waxam. Fa qaala te wax rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko xaasaa kii day xayrun moo gën min mil ardi ci barcab suuf si misla haasa ci kem kii, maanaam misla haasa maanaam misli haasa, muttafaqun alayhi. Xaw waxam ja ne xariyun aj yeyoo la, xariyun huwa moom daal bi fatil xaay nekk na ci fata xaaga wa kasri raay ak kasara raaga wa tashdid yaay ak sadd yaaga wa tashdid yaay ay xaqiqun aj yeyoo la. Xaw ma waxam ja shafaa nag moom bi fatxil faay nekk na ci fata faaga faxal lay tegoo.
Ku ñu dàkkantele Abul Abbas mu tudd Sahl ibnu Saad moo ne yonent bi daa toogoon ak benn waay am ku fa romb. Yonent bi ne kim toogaloon loo xalaat ci waay ji? Ne ko kii daa bokk ci notable yi nit ñi, bokk ci borom darajey alal yi, moom da yeyoona fu mu ñaan soxna ñu may ko soxna, fu mu tinoo ñu may ko tin ko ca lam doon tinu. Yonent bi ne pat tewu ca dara. Kenn rombaat fa, yonent bi laajte ko ne waaw kii nag moom loo ci xalaat? Ne ko ah kii de moom kenn la ci nit ñi koo xam ne daa ñàkk, ku ñàkk ne moom daal fu mu ñaanee soxna wari su koo may, fu muy tinoo wari su koo tin, bu dee wax kenn waru koo déglu. Yonent bi ne ko kii ngay xeeb day moo gën barkeb suuf si ca kee, maanaam kenn kii moo gën boo solul suuf si ba mu fees dell ak ku mel ne kee nga doon tagg, kenn kee koy gën. Waaw, barkeb suuf si ci kee nga doon tagg kenn kee ko gën. Waxan Abi Saidin Alxudri radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala ihtajjat xuloo woon na aljannatu ajjana wa naaru ak sawara. Fa xaala te wax annaaru sawara ne fiya nekk na ci man aljabbaaroona notaakon ya, maanaam waram doole yu jàgg ya, wal mutakabbiroona ak way rëylu ña. Wa xaala te wax aljannatu ajjana ne fiya nekk na ci man duxafaa un naasi way néew doole nit ñi wa masaakiinuhum ak seeni miskiin. Fa xadaa te àtte allahu yàlla baynahuma seen diggante. Inna ki naka yow aljannatu yaay ajjana, rahmati yaay sama yërmande, arhamu danaa yërëme bikki ci yow man ashaaw ku ma soob. Wa inna ki naka yow annaaru yaay sawara, xazaabi yaay sama mbugal, wa xadibu danaa mbugale bikki ci yow man ashaaw ku ma soob. Wali kilay kuma ñeel na képp ci yéen ñaar xàlle ya ci loo xam ne maa ko warlu te waruma, mil uha ak feesam. Rawaahu Muslim. Abu Saxiid yonent bi day dana net li nenu àjjana ak sawara dañoo xuloo woon ci kanam seen boroom, maanaam waxante kenn ku ne mel na ngay damu. Sawara ne man day waroom doole yu jàgg yi ak ñu rëylu man maa leen di fatoo, maa leen di dëkkoo, kon maay waaja. Àjjana ne ko man day jullit ñi ña ca néew doole di ay miskin ñu leen di xeeb ak doyadal, ñooñu laay dëkkoo, kon nag loolu day na ma ndam, maay waaja. Yàlla àtte leen ne leen yow àjjana day dama laa def ngay sama yërmande, ku ma nar a yërëm ci sama jaam ñi fi yow laa koy dugal. Yow sawara nag yaay sama bérébu mbugal, ku ma bëgg a mbugal ci sama jaam ñi indi ko ci yow. Yéen ñaar ñëpp nag maa warlu ne ku ci nekk da nga fees. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaala innahu naka la mbir moo di la ci dana dikk arrajulu waaja as-samiinu jay aji am yaram al-azimu kay aji réy yawmal xiyaamati ci bis penc, te laa yasinu du peese du yemook xindillaahi fa yàlla janaaxa ba'udatin laafum yoo. Muttafaqun alayhi. Abu Hurayra ne yonent bi nee na woon bis penc da nga gis benn waay ñëw boo xam ne ni jëmm jëy toll ci réyaay ak na mu niroo ko am solo, te du tekki dara fa yàlla, laafum yoo sax la muy woyof woyof muy ëpp dara jaam keroog fa yàlla. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Waxan jële nañ ci Abu Hurayra anna imra'atan naka jigéen sawdaa kuy aji ñuul kaanat nekkoon na taqumu di bale almasjida jàkka ja aw shaban wala waxambaane fa faqadaha te ñàkk ko, maanaam te gisatu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa sa'ala mu laaj xan xaa walis jigéen joojee aw xan wala walis waxambaane woowee. Fa qaaloo ñu wax ko ne ko maata faatu na. Qaala mu ne afala kuntum ana lu teexoon ngeen nekkoon a gantumoo nii di ma yëgal. Fa ka annahum daanaka ñoom saxaroo dañoo tuutaloon amraha mbiram aw amraho wala mbiram. Amraha mooy bu delloo ci imraatan sawdaa, amraho mooy bu delloo ci shaban. Fa qaala mu ne leen dulloo nii tegtal leen ma xalaa qabrihi ci bàmmeelam.
Fa dalloohu te ñu tegtal ko, fa sallaate mu jullee alayha ca moom. Suma xaal topp mu ne inna haadihi al quboora naka yi lay bàmmeel mamloo atu lu ñu feesal lañu zulmatan ci lëndam xala ahliha ci seen waroom. Wa inna Allaha te naka Yàlla taxala yunawwiruha dana leen leeralal lahum ñeel leen bi salaati ci sama jullee ak sama ñaan alayhim ci ñoom. Muttafaqun alayhi. Xawoo waxam ja taqummu huwa bi fathi taay nekk na ci fataa taaga wa dammil xaaf ak damm xaaf ga ay takk nusu di bale. Wal qumaamatu al qumaamatu al kunaasatu mooy mbalit. Wa aadantumooni bi maddil hamsati ci bi ji am saga ay lu mu ci nam alamtumooni lu teexoon ngeen yëgal ma halla alamtumooni. Abu Hurayra ne daa amoon jigéen joo xam ne dafa ñuuloon, day mel ne kon bu nekkee ci arab yu doy waar yi dañ koy xeeb. Am na ñu ne jigéen la, am na ñu ne waxambaane la woon woo xam ne daal dafa féete woo woon di bale jàkka ji di ko buub ba mu set. Yonent bi nag dem ba yàgg gisatu ko, mu laaj ko ne waaw jigéen jooju mbaa xale bu góor boobu anamu ki daa bale jàkka ji? Ñu ne ko moom de faatu na bañ suul ko. Mu ne lu teexoon ngeen yëgal ma ko? Daa mel nañ koo xeeboon woyefal mbiram ba mel na jot yëgal yonent bi. Mu ne leen lu teexoon ngeen yëgal ma ko, wan leen ma fañ ko suul, wan leen ma bàmmeelam. Ñu wan ko ko, mu daal di koy jullee noonee ca bàmmeel ba ñaanal ko. Dal ne bàmmeel yi day ci dogalub Yàlla dañuy fees dell lëndëm, waa bàmmeel di ko jànkoon teel, waaye nag su ma leen ñaanalee Yàlla leeral bàmmeel yooyu. Wala moo tax nag kon ñu war koy yëgal bu kenn génnee àdduna moom mu ñaanal ko. Wa an jële ci Abu Hurayra ba tey qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rubba ashxasa baraana aji fagg maanaam ku axbara kuy aji furóom madd fooxin ku di kuñ ba max bil abwaa bi ca bunt ya law aqsama doon te waatoon na xalallaahi ci Yàlla la abarrahu mu dëggalal ko. Rawahu Muslim. Yonent bi nee na woon baraana waaju fundooñ ju fagg ñu koy xeeb nga xam ne bu taxawee ci bunt sax ñu koy bëmax, te fekk na Yàlla da koo fonk ba su waatoon ci Yàlla ne ko Yàlla faaw nga def nangam, Yàlla topp ko ci loolu ndax mu baaxam daal def loolu fa saasa. Wa an Usaamata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala qumtu taxawoon naa xalaa baabil jannati ci buñ ci àjjana fa iza hammatu man am ci lu may la ëpp ci ña nga xam ne daxalaxaa dugg na ko almasaakiinu mooy miskin ya wa asxaabul jaddi te waroo muur ma ñu amee muur wërsëg mbax boo soo ñu téye lañu jàll seewuñ xayra ànn asxaaba naari ndari naka waroom safara xat umira digaleef na bihim ci ñoom ila naari jëm sawara. Waxum te ma taxaw xalaa baabi naari ci bunt sawara fa iza hammatu man am ci lu may mbooloom ña nga xam ne daxalaxaa tàbbi nañ ko an nisaaw mooy jigéen ña. Muttafaqun alayhi. Wal jaddu al jaddu bi fathil jiimi nekk ci fataa jiim gi alxazu mooy muur wal xinaa akum koom. Wa xawluhu mahbuusuuna ay lam yuzan diggalee fut lahum ñeel leen baax du ca gannaaw ba fii doxul jannat ci tabaajana fii doxul janna. Usaamata ne digg naa yonte bi mu ne Yàlla da ko wan mu taxaw ci buntu àjjana gis ne la ëpp ci ñey dem àjjana ay miskin lañu, ñu ñàkkoon lañu, ñu amoon wërsëg bu bare bare xëy na daañu dugg waaye ñu nga leen téye ci buntu ba duggaguñu woon. Ñu néew doole nag moom daldi dugg nekk ca biir. Fekk na waa sawara moom ñoom ñëpp yóbbu nañ leen sawara. Baa demee sawara xool leen nee na seet naa ne la ëpp ci ñu nekk sawara ay jigéen lañu, jigéen ñaa fa ëpp góor ñaa. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala lam yatakallam waxutoon fil mahdi ca laltaay ba maanaam ca berceau ba illaa salaasat ndara ñett fa jublu salaasat min bani Israil Xiisa bnu Maryam wa saahibu Jurayjin ak waaye Jurayj. Mu ne hadis bi Abu Hurayra moo ko nett mu yonent bi nee na woon banu Israil daal ña ca masa doon gone lool lool ak ñu ci war a mën a wax ba noppi Yàlla wax loo leen Ñett lañu. Kenn ki mooy Xiisa ni ko Yàlla nettalee ci Alquran bu ko yaayam door a jur. Wa kaana nekkoon na Jurayjun Jurayju rajulan diwaay xaabidan ju di aji jaamu Yàlla. Fattaxasa te mu jàpp saw maxatan ab jaamukaay. Fa kaana te mu nekkoon fiihaa ca moom. Fa atat fu te dikkal ko ummuhu yaayam wax woote moom yusalli ma ngay julli. Fa xaal mu ne ko yaa Jurayju. Fa xaala mu ne yaa rabbi yow sama boroom, ummi sama yaaya ngi woote, wa salaat yi te maa ngi sama julli, am lu ma ci war a topp, daa ko war a wuyu am dama war a wéy ci julli gi. Fa aqbala mu far dëgmal wéy xalaa salaat yi julleem nga. Fansara fatte yaa jool bëti ku dem. Fa la maakaana ba mu amee mi xadi ci ëllëg atat fu dikkalaat na ko wax wute moom yusalli ma ngay julli. Fa xaal mu ne yaa Jurayju. Fa xaala mu ne ay rabbi, ay sama boroom, ummi sama ndey ngoog, wa salaat yi ak sama julli gi lu ma ciy def, daa ko wéy am daa wéy ci julli gi. Fa aqbala mu dëgmal xalaa salaat yi ci julleem nga. Fa la maakaana ba nekkee mi xadi ci ëllëg sa atat fu dikkalaat na ko waxoote moom yusalli ma ngay julli. Fa xaal mu ne yaa Jurayju. Fa xaala mu neeti ay rabbi, yow saa boroom, ay boobu day woote, ummi sama ndey ngoog, wa salaati ak sama julli gi maa ngi ci. Fa aqbala mu dëgmalaat xalaa salaati yi julleem nga rek. Fa xaala yaay jëne allahumma yow buur bi, laa tumithu bul ko rey, xataa yamtura mbate mu xoolee ilaa wujjoohil muumisaati jëm ci kanami way njaaloo ña. Fa tadaakara te bokk tuddante banu Israil Jurayjan Jurayju wa xibaadatahu ak jaamoom nga. Wa kaanat fekk na nekkoon na imraatun jigéen baxyun ji aji njaaloo yu tamassalu deefi misaaloo bi husnihaa ci ab taaram. Fa xaalat mu ne leen in shi'tum dem bëgg ngeen la afti nan na xoo danaa ko fitnaal. Fa taxarradat te mu galendu la xoo ñeel Jurayj ji. Falam yaltafit te geestuwut ilayha jëm ci moom. Fa atat mu dikkal raaxiyan ab sàmm kaana ba mu nekkoon na ye wi di fatu ilaa sawmaatihi jëm ci jaamukaayu Jurayj. Fa am kanatu te mu yombalal ko min nafsiha ci boppam. Fa waqaxa te mu dal njaaloo xaleha ci moom. Fa xamalat te mu ëmbe ca. Fa la ma waladat ba mu juree nag xaalat mu ne xoo moom doom ji min Jurayjin mi ngi bàyyi ko Jurayj. Fa atawhu ñu dikkal ko fastanzaluhu te ñu wàcce ko wa hadamoo te ñu màbbute saw ma xataxoo jaamukaayam ba wa jaxaloo te ñu tàmbali yadribuunahu di ko dóor. Fa xaala mu ne leen maa sha'nukum ana luy seen mbir? Xaaloo ñu ne ko zanayta njaaloo nga bi haadihil bax yi ci bile njaalookat. Fa waladat te mu am doom min ka ci yow. Xaala mu ne leen ay na sabiyu ana gone ga? Fa jaawoo ñu dikkee bii ca gone ga. Fa xaala mu ne daaxoo nii bàyyi leen ma xataa usalli ba ma julli. Fa sallaate mu julli. Fa la man sarafa ba mu ñar bi ko ba mu noppee julli ga ataa mu dikkal asabiya gone ga. Fa taxaate mu dëbb fi batnihi ci biiram. Fa xaala mu ne ko yaa xulaam yow ngóor si man abuka ana kan mooy sa baay? Xaala mu ne fulaanun diw arraahi mi aji sàmm. Fa aqbaloo ñu dëgmal xalaa Jurayjin ci Jurayj yuqabbiloona di ko fóon wa yatamassahoona te ñu raayu di barkeelu bi ci moom. Wa xaaloo ñu wax ko ne ko nabbu nii danoon tabax lakk ñeel la saw ma ataka sa jaamukaay bi min zahabin ci wurus. Xaala mu ne leen laa déedéet ahiduha delloo leen ko min tiinin ci ban rek kama kaanat na mu meloon. Fa faxaloo ñu def noonee. Yonente bi daa nettali ne ku ñu wax Jurayju daa bokkoon ci banu Israël di jaamukatu Yàlla bu mag a mag. Wutoon nag benn jaamukaay boo xam ca lay beru di jaamu Yàlla. Léeg-léeg yaayam namm ko nag ñëw di ko woo bëgg a gisee ak moom. Am benn yoon yaay ñëw di ko woo mu ne saa boroom sama yaay ngoog te maa ngi julli, ndax damaa war a bàyyi julli gi wuyu ko am damaa war a wéy ci julli gi. Waaye mujj doogu kon ci bàyyi yaayam te wéy ci julli ga. Te ëllëg sa yaayam ñëwaataat mu yoonu ñaareel fekk muy julli moom Jurayju. Yaay ji di ko woo ndax namm ko, mu ne saa boroom sama yaay ñëwaat na te maa ngi julli, daa koy wuyu am day wéy ci julli gi. Waaye daa mujj doogu rek ci wéy ci julli ga. Yoon ñetteel ba it yaay ji ñëwaatati ne ko Jurayju di ko woo ndax namm ko, Mu ne saa boroom sama yaay ñëw na de te maa ngi julli, ndax daay bàyyi julli gi wuyu ko am daay wéy ci julli gi? Mu fa dogu rek ci wéy ca julli ga. Yett yoon na xam nga daa metti. Yaay ñaan ko Yàlla ne saa boroom sama doom ji balaa faatu na nga ko joteeleeg njaalookat yi ñi def lu bon. Jublu sax mooy ñoom, waaye na ci jële rek lu ko ca naqari, nañ ko ca taqal ba am ca lu ko naqari. Ñaan nga nangu. Banu Israël toogoon di waxtaane Jurayju ak nim farloo ci jaamu Yàlla. Am benn jigéen boo xam ne dafa rafet lool, waaye nag mooy ko Yàlla la, am njaalookat la. Mu ne leen mën naa ko yàqal de, bu ngeen bëggee ma yàqal la leen ko de, mën naa ko yàqal jaamu Yàlla gi. Daal di fexe ba àgg ci Jurayju bëgg koo yàqal, mënulu ko dara, jéem na jéem daal mënulu ko dara. Mu daal di fekk benn waay boo xam ne ab sàmmkat la, bu sàmmee ba ci ngoon rek mu dem fattu ca Jurayju foofee ci jaamukaay ba. Mu daal di woo sàmm boobee mu joteeg moom.